Aouzu billahi, bismillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi salallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ñëwaat ak yéen ci xaside gi tudd laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Di ñaan Yàlla ñu jariñu te yéen ñi topp itam jariñu, te mbokk mi sàkku ñu fi ko jariñu, te képp ku ci jariñu rek sunu borom Yàlla dencal na ko ci sunu téere yiw ci barke Cheikh Abdul Xadim xaadalu la maxtaara la ak mbokk mi nga xam ne moo ko doon sàkku. Ñu tàmbalee tey ci saaltu rabbi bihi an la uxaalifahu, saaltu rabbi bihi an la uxaalifahu abdan qadiman lahu ka sahbi mujtaida. Saaltu rabbi bihi an la uxaalifahu abdan qadiman lahu ka sahbi mujtahida. Wajjahtu lillahi wajhi anu murtadiyan maa shafii lillazi yanfi xumuma qada. Lahu shafaatu inda Allahi fi sufaa yowma alqiyamati abdan sayidan humida. Allahu fadalahu qidman wa qaddamahu dëban wa axaraman an nahjihi anada. Lahu alay li wajhi llahi min sinati ila irtifaahi amdaahi tura adada. Nga xam ne kon léegi ba tey rek ñoo ngi ci xasida gi newoon bii ma war a nekkoon ñeenteel bi bind. Mu tàmbalee ci saaltu rabbi, maa ngi ñaan sa borom bii ci daraja yonente boobu ma tuddoon sallallahu alayhi wa sallam te wax ne moom lay liggéeyal aji far ji kéefër moom yi maa ngi ñaan ci sa borom ci darajaam ma bañ a juuyoog moom, an laa uxaalifahu, ma bañ a juuyoog moom abdan mbir mu may ab jaam xaddiman boo xam ne dama koy liggéeyal ñeel ko mel ne saxaaba ya, dégg nga, tey aji farlu ba mel ne saxaaba ya. Xam na fu mu wax ne nag sun borom mujjal na may kenn ci saxaaba ya, sayra nii ka saxabin, damaa xam ci xasida gum doonate. Mu del ne wajaxtu jubale naa ñeel Yàlla sama jëmm ji murtadiyan may aji gërëm anhu ci moom yi moom Yàlla, ànd ak kunu ramm ka ma shafii, kunu ramm looka mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ka nga xam ne allisi ki nga xam ne yan fii day dàq ëllëg yowmal xiyaam xadan alxumuma njàqare ya. Kooka mooy laxoo ñeel na ko ashafaatul usma, ramm gu li ñu tudde safaatul kubra xindalay fa Yàlla fii sufaa ca way ramm ya. Ñi nga xam dañuy ramm yëpp de moom moo amee ramm gu magga yowmal xiyaamati abdan mbir muy ab jaam sayidan mu dib sang xumidaa bopp santeef na ko. Dañu wax ne boo lëgee yowmal xiyaam ba jinneeg malaaka teew ba suñu borom war a àtte jaam ñi, boobaa kenn ku ne ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam kuñ ci fëgg rek ngir mu àtte jaam ñi, ndax jaam ñi booba tàngoor weeg coono bi dana metti fi ñoom ba dañ naan waaye sunu borom nanu far dugal sawara lépp jeex. Su boobaa nag àtte gi ñu bëgg sunu borom àtte leen nag safaatul kubra yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo koy amee. Boobaa kenn kuñ fëgg rek da nga xalaat ne am na lu dox sa diggante ak sa borom loo xam ne ci yonent yi rus ngaa taxaw fi moom naa ko àtteel jaam ñi. Su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy fekk ci liwal hamd muy parisalu cant, ñu daal koy fëgg ne ko jaam ñi atte ñaanal Yàlla mu ràmm jaam ñi. Wax nañ ne boobaa day jóg bëgg a julli, bëgg a jaamu Yàlla, bëgg a sujjóot, suñ borom ne ko waxal li nga bëgg ñu defal la ko, mu ne ummati ummati. Loolu nag la ñu wax ne mooy shafaatul kubra, nga xam ne xet li gi mu xet li jaam ñi ba suñ borom nangoo tàmbali àtte jaam ñi rek, loolu rek bokk na ci moom. Kon mooy kii ràmme. Mu daan ne allahu Yàlla faddalahu moo ko gënal xidman ca bu yàgg, waxaddamoo te moo ko jiital dëban ci lu sax, waaxara te moo waaxara man te mooy mujj ki nga xam ne xan na jihi waaxara te moo mujjal, waaw waaxara te moo mujjal man képp koo xam ne ana daa jeng na xan na jihi walif ngërëm ma, maanaam ngërëm yonente bi képp koo xam ne da nga koo jeng, maanaam képp ku fi bàyyi yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek suñu borom desal la gannaaw ngay ko kenn fonkut, ngay ku perte àdduna ak alaxira. Waaw, kon wa axara ji da nga naan wa axara moo mujjal moo tardeel man képp koo xam ne ana daa jeng na an na ji walif ngërëm ma, képp ku dëng ja ngërëm ma rek bàyyi fi ngërëm mi rek jaar ci faneen rek xamal ne yow musiba ñeel na la. Mu ne àlle ya loxo ñeel na ko àlle ci man ngir jëmmi Yàlla min sinat yi ci samay sinat yi samay sinna mën na firi ay at.
Ilartifaa yi am daahi jëm ci yëkkati ko samay tagg. Turaa def na ko gis xaradan ab lim, maanaam ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeel na ko. Am na nag foo xam ne asinatu am na fu ñu firi nelaw, waaye fii yaana mu ne ñeel na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ok, kon lim ne lahu ñeel na Yàlla alee ci man li wacci laahi, wala lahu ñeel na yonent bi alee ci man li wacci laahi ngir jëm Yàlla, mais sinati ci samay man na samay nelaw. Waaye dama leen wax ne waxi sëriñ bi nag moom kem sa déggaay rek, ndax boo demee ci Alxuraan da nga dégg mu ne laa taxusoo sinnatun wala nawm, ndax sinna boobu la jublu fii. Ila irtifaa yi ba sama yëkkatiku, lan moo koy ñeel ay tagg turaa yooyu def na gis xaradan muy ab lim, maanaam daa wax ne kon su may nelaw ak su may yeewu lépp rek maa ngi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sama déggin daal am naa bayit la woo xam ne nag bu mat a taxawaat la, ku ci amaat gën déggit nga dolli ko ci rek, comme ni ko borom xam-xam yu mag yi waxee. Suñ firee ba noppi ni bayit woowu kat ku ci amaat geneen dégg wute giit nga dolli ko ca, te boo ñu mënee dolli sax nga dolli ñu. Soo dee mu ne kon loxo ñeel na ko alee ci man hadaaya shahri, maanaam addiyee ay woy, naafila tan mbirum ak naafila li wacc rabbi ngir jëmmi sa borom, maanaam yonent bi dama koy woyal ay woy. Xam nga am na foo xam ne daf ne am bi ma sitta taati batta, am na fu mu naan ñeel na ko juróom benni weer yoo xam ne dama koy tagg, comme tagg yooyu ma koy tagg. Moo tax mu ne kon ñeel na yonent bi ci man tagg yoo xam ne maa ko warlu muy ak naafila ngir jëmmi sa borom, bi xobbin ci sopp koo xam ne xadd bara dem na ba yett alkabila res wa, sopp koo xam ne daa dem ba laal xol ba ci misaal wala res wa, maanaam sopp koo xam ne daal ci sama xol laa ko yëg rek, wax ne jàpp nit ki ba yëg ko ba àgg ci yëg ko. Mu ne hadaaniya jubal na ma allahu Yàlla bil maahi ci darajay yonente bi nga xam ne mooy aji far kéefër, kooku mooy muhammadina sunu Muhammad mi, wa bil kitaabi ak ca téere ba alisi ba nga xam ne xadd jaa dikk na bi ci moom fahadaatamu jubale. Maanaam Yàlla gindi na ma ci darajay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi aji far kéefër, te mooy sunu Muhammad mi, ak ci téere bii di Alquran bi nga xam ne moom la ëndaale, te téere ba ëndaale ak njub. Daal ne sàlla Yàlla dool tedd nga alayhi ci moom bi tas demi ànd ak dolli wóolu, wa kamala ni tamu matal ma bi ci moom xaddiman ma di liggéey katam boo xam ne day mel ne kaman labaa wa kaman labba wa man shahida, nit koo xam ne da ko wuyu, teyit koo xam ne daal wax na labbayka, waaye nag seere na ne Yàlla mooy buur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ko yónni. Lillaahi ñeel na Yàlla jàlla màgg na xitaab yi sama wàqante bi salaati ànd ak dolli tedd nga àla xayril wara ci ngën ji mbindéef, man ka nga xam ne bii ci moom nafaa la dàq andi ci man annaka daa, maanaam la ñuy tudde ay njàqare ak ay tiis. Mu ne ñeel na Yàlla, Yàlla màgg mi sama wàqante goo xam ne mooy damay ko ànd ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef bi nga xam ne suñu borom ci moom ci la dàqe mboolem lu di aw tiis jëm ci man, lépp lu doon aw tiis. Daan ne li Mustafa ñeel na yonent bi itam, daan ne waaw, dafa wax ak borom ne ko uktub bindal yow suñu borom lil Mustafa ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatan dolli tedd nga yaa karimun yow mi aji tedd bilaa addin ci lu amut ab limite, ci lu amut ab lim. Julli ci yonent bi julli goo xam ne du am ab lim, wasallim te nga sëlmal alayhi ci moom dëhëra diiru jamono xay su balaa fu mu mën a feeñe diiru jamono jullil te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da koy ñaanal. Ajib Yàlla nga nangu yow sama borom duwaa yi sama ñaan gi bii ci daraja yonente bi duniya ci àdduna wa axiratan ak ci àllaaxira, wa suq illa ya ta nga wammatal ma bii ci moom maa chituhu li ma sopp madadan ci ak tàllal li nga xam ne sopp naa ko, wala madadan ci ak tëbb nga tëbb ma ko. Ne ko anta yow al mukawwinu yaa aji amal ji maa lépp loo xam ne xat chituhu neex na la abadan faww, lépp loo xam ne xat chituhu neex na la abadan faww, rabban buur nga lépp loo soob rek boo yaa koy amal, rabban buur nga kariman bu tedd, walam toolat juróo walam talida te kenn juru la. Kooku mooy sunu borom kon lay waxal foofu. Kon mu jàll mu ne xam naa bi mel na ne kon des na tuuti, defe naa fii bii mooy war a doon ñeenteel bind. Waaye mu jàll rek mu ne ko lakk sama yaa moom asamaan yi wal araadi ak suuf yi wal hawa ak air bi muy ngelaw li maanaam mboole seen.
Wa kullu ma chitahu, lépp lu la neex, laa budda mënta ñàkk an yari daa mu rot. Lépp loo bëgg rek mu am, day daal di am, te kenn du ne maanaam du am. Maanaam loo bëgg mu am rek, suñu borom mooy ki nga xam ne masha Allahu kaan wa ma lam yasa lam yakun. Mu ne ko lakkal muluku, yaa moom buur ya, maal at baax ànd ak ña topp buur ya, wal wasara ak ministre ya. Wa man yuasimka, ku la màggal, ku la képp ku màgganteeg yow laa bëgg wax, képp ku maanaam ñëw di màgg màggaloon teg yow, di tolloon teg yow, yàlla xam mu dajeeg al wayla toskare, wal waqada ak alkande wala lakk ga. Waquut mooy wax su ne alxuraan wax na ci alxuraan, wax na ci, wax na fu mu waxee ne na ngeen moytandikul seenu njaboot ak seen bopp sawar wi nga xam ne carburant ba mooy ay nit ak i doj. Xu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha naas wal hijaara. Dana ko xëpp mayal lii ñeel ma yow sunu borom bi kaw nekk ci sa nekk fattaaxan di ubbi waa kon, wa kaw nekk ak sa nekk wa hëban di maye waa kon, futuuxan ay ubbee xibaatin yu di may saalihan yu aj yiw saida yooyu dana texe, yooyu day texeel, maanaam ay may yoo xam ne daal maanaam futuuxan saida yooyu day texeel saalihan aji baax. Waaw, wala kon nag ma may futuuxan ak ubbee wala ibaatin ay may saida yooyu day texeel saalihan aji baax. Ndax suñu borom mën naa may nit ay xéewal, xéewal yoo xam ne mën na koo andil laneen, ndax day tax mu dema dem ba bew yàqal ko. Bu dee ku baax nag ay may yi ko Yàlla may day doon ci moom ak ndolli yiw, da koy toppe Yàlla. Kon loolu mooy juróomeel bi. Di ñaan rek suñu borom Yàlla defal nu dégg ak topp. Lii mooy juróomeel bi bind. Di ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp te dencal na ko fi yàq àggul ci barke Cheikh Abdou Khadim Xaadalo la Maxtaar la. Ki doon wax seen mbokk la Mouhamadou Fadal Diop Koso. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci doon ci jëmm ji doon jéem la. In uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.